إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën ci jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bokk jullit yi, gannaaw sant Yàlla, jullit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp, di leen dénk ragal Borom bi tabaraka wa taala ci wax ak ci jëf, ci biir ak biti. Gannaaw loolu, Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci Alquran, sant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax jullit ñi ne leen: qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal jullit ñi góor ñi ñu damm lenn ci seenu gis, sàmm seenu pay. Dalika azka lahum, loolu dey moo gën a sell ci ñoom, moo gën a laab ci ñoom, moo gën a teey ci ñoom. Inna Allaha xabirum bima yasnaun. Mboolem lu doomu aadama yi di jëf, Yàlla nee na xam naa ko, dara umpuma ci. Bi mu ko waxee jullit ñu góor ñi ba noppi, mu ñëw ci jullit ñi jigéen ñi ne leen: wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihin. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxal jullit ñu jigéen ñi ñu dammul lenn ci seenu gis, sàmm seenu pay. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Bu ñu feeñal seenu taar lu dul la ca feeñ. Lu dul la ca feeñ nag mooy la munta ñàkk, yére bu muy sol wala xar kanamam wala tenqoom. Mbokk jullit yi, damm sa gis bañ a xool lu xaram de, Borom bi tabaraka wa taala te caa soññi jullit ñi ñu góor góorlu ci di ko def, ndax la ca nekk ci ay loraange, maanaam xool lu xaraam ci boppam, li ci nekk ci loraange kenn xamul nu mu toll. Moo tax Yàlla wax jullit ñi jigéen ñi ak ñu góor ñi ñu bañ a xool lu xaraam. Lan mooy xool lu xaraam? Jullit ci boppam, Yàlla dafa am fu mu ko yemloo. Li ngay wax, li ngay xool, li ngay lekk, ba ci sax li ngay dox ak say tànk, li ngay jël ci say yoxo yépp, Yàlla da ko programmé. Jullit bi du caagi ni lu ko neex xool wala lu ko neex wax wala lu ko neex lekk. Yàlla da ko tënk fi bërëb: defal lii, bàyyil lii, defal lii, bàyyil lii. Xool lu xaram nag ci doomu aadama, bu dee góor ci boppam, awraam mi ngi tàmbale ci jumbaxam ba ci wóomam. Day xaraam ci moom mu feeñal ko ci biti. Kon day xaraam ci góor muy sol ab kilot ci mbedd mi, ndax pooj ya wurta feeñ. Waaye naka ngay gis góor goo xam ne day sol ab kilot ci mbedd mi di waaxu di dem yoonam, te pooj yaa ngi feeñ ci biti? Day xaraam ci góor jumbax ya ba ci wóomam di feeñ ci biti, góor moroomu góoram di ko xool wala jigéen di ko xool, day xaraam. Bu dee ku jigéen, léppam awra la ba mu des xar kanamam ak tenqoom, ni ko boroom xam-xam yi waxee. Jigéen kawaram wurta feeñ ci biti, dënn ya wurta feeñ ci biti, loxo ya, maanaam mbagg ya wurta feeñ ci biti. Am nañu Yàlla may nag ñu gis kawaram ak loxo ya, illa li buulatihinna aw abaihinna aw abai buulatihinna, ba mu jeex. Waaye li ñuy tax a jóg mooy xool lu xaraam ci boppam, jullit bi wuru koo def. Kon dañ ciy déggee ne kon bëre dafa xaraam ni ñu koy defee. Góor gu summeeku ba set wécc, taxaw ci digg géew, say jumbax ak say bëti woom ak say pooj di feeñ, ñépp di xool. Moom mi koy def mi ngi def lu xaraam, yow mi seetaan bëre yaa ngi def lu xaraam. Bokk na ci nag li tax Xool lu xaraam tasaaro ci jamono ji te yomb lool, naqaree mucc, neexut a mucc, ndax daanaka mbedd mi boo génnee ay jigéen ñu def boppum neen rek ngay gis, wala seeni cër yi nga xam ne Yàlla sant na lañ ko ñu muur ko, duñ ko muur. Jullit bi ngir mu mucc ci loolu day jafe. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax sidna Ali ne ko: yaa Ali, laa tutbici nadrata nadra fa inna laka al ula wa laysat laka al axira. Xool mu njëkk bi moom amoo ci bàkkaar, waaye xool xoolaat moom boo ko defee am ci bàkkaar. Am na ñoo xam ne seenu gàtt xam-xam dem na ba àgg ci nee nañ boo gisee jigéen joo xam ne dafa sol li mu war a sol, fixé ko rek, yow xool ko, boo ko fixé rek amoo ci bàkkaar. Loolu nag mooy bàkkaar. Islaam dana la boo gisee gis njëkk yi nga xam ne teyoo ko, boo mu amoo ci bàkkaar, waaye boo xoolaatee am nga bàkkaar, boo xoolaatee am nga bàkkaar. Bokk na ci li tax xool lu xaraam tasaaroo ci jamono te mu doon feebaru ñu bari tey, mooy téléphone yi nii jëfandikoo léegi. Ku bëgg a xool lu xaraam léegi nga xool ko, ay tubaab yu def yaramu neen, ay góor ak jigéen, ku ko bëgg a xool léegi xool ko. Li la ci mën a musal rek mooy ragal borom bi tabaraka wa taala. Kon téléphone yi ngay gis bokk na ci li gën a yombal seetaan lu xaraam ak xool lu xaraam. Am na ñoo xam ne dem leen ba am feebaru seetaan film yi bon yi, dem sax ba di ci ñaanlu ngir ñu bàyyi ko. Moo tax am na président Amérique boo xam ne ba mu demee ci benn école, donga ya laaj ko: waaw, loo ñuy dénk? Mu ne leen: na ngeen wattandiku téléphone yii. Loolu la wax, na ngeen wattandiku téléphone yi, ndax dafay yombal seetaan lu xaraam. Ñu bari tey dañuy xool lu xaraam, ay film yi bon, dem ba di dun amati jàmm. Loolu nekk ci seenum xel, ñuy dem ba di fooye seen bopp. Te fooye sa bopp ni muy jural nit ki ci loraange kenn xamul nu mu toll. Fooye sa bopp dafa xaraam. Walladina hum li furujihim xaafidun, ñi nga xam dañuy sàmm seen pay. Laaye jooje imam Malik ci la sukkandiku ne nit ki wutta fooye boppam ba dara génn ci moom. Te téléphone yii jàppandal na loolu. Ñu bari dañuy seetaan lu xaraam, fi ñuy jëm mooy wéet di foye seen bopp. Moo tax jullit bi ci boppam war naa góorgóorlu ba xool lu xaraam ci boppam mu sori ko. Moo tax al imaamu Qurtubi di wax ne gis bët ci boppam mooy bunt bu mag bi nga xam ne ci la seytaan mën a jaare nit ki mu mën a def lu bon. Ndax njaalo ci boppam fa lay tàmbalee, xool lu xaraam fa lay njaalo di tàmbalee. Moo tax waykat bi di wax nan Ahmad Shawqi: nadratun fa ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa. Xool, boo xoolee rek nuyoo daal di am, waxtaan, kenn ku ne di siiñ sa moroom, di waxtaan, jëlante ay numéro, joxante rendez-vous. Bu joxante rendez-vous amee, bu daje amee rek musiba am. Te lépp fi mu tàmbalee mooy xool lu xaraam. Jigéen ñi dañuy jël seeni photo, seeni taar di ca feeñ, seeni kawar yaag, seeni dënn yaag, lépp di ca feeñ, di ko publier ci téléphone yi, def ko profil WhatsApp, def ko publier ko ci Facebook bi, wala def ko statut. Jigéen wute publier photom mukk, rawatina bu dee jigéen yoo xam ne dafa am borom kër. Sa taar ji nga xam ne moom sa borom kër képp moo ko sañ a gis ci yow, nga jël ko di ko publier, ñépp di ko gis, sa borom kër ak ku di sa borom kër di ko xool. Góor ci boppam wurta bàyyi soxnaam muy jël photom di ko publier. Góor wurta bàyyi soxnaam muy jël photom di ko def profil WhatsApp wala di ko publier ci Facebook bi wala leneen ak leneen. Yow boo ko xamee, yaa ngi koy bàyyi ci lu xaram, yaa ngi koy bàyyi ci lu xaram. Jigéen ci boppam moo bari bagage. Moo tax Yàlla laaye ju gàtt la wax ci jigéen, ci góor ñi: qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, ba mu jeex, inna Allaha xabir bima yasnaun. Waaye bi muy wax ci jigéen ñi dafa guddal wax ji, wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, ba ca laallakum tuflihun. Guddal lool ci ñoom, ndax lan? Ñoom ñoo gën a bari problème góor ñi, ndax góor awram bariwul, jumbax ba ci wóomam, waaye jigéen léppam awra la. Moo tax ñu ne ko muurul say cër. Télévision yi bokk na ci li tax xool lu xaraam, seetaan lu xaraam mu yomb lool ci jamono ji. Ay film tubaab yi la ñuy teg, ay série yu bon yoo xam ne ay nit ñu ñuul ñoo koy jouer, waaye daanaka film yu tubaab la.
Góor ak jigéen bokk benn lal di tëdd te du soxnaam, wala ñuy laalante yu mel noonu. Kon jamono ji mucc ci lu wax lu xaram ak xool ko jafe na lool, waaye Borom bi tabaraka wa taala ubbi na la ay yoon yoo xam ne boo ko defee da nga mën a mucc ci xool lu xaram. Yàlla lépp lum santaane lu nekk, yow doomu aadama, yow jullit bi, sa intérêt da caa nekk. Lépp lum la digal sa intérêt da caa nekk, lépp lum la tere sa intérêt da caa nekk. Damm sa gis ci boppam, bañ a xool lu xaram, néewul la rek nga sëgg rek doo xool, déedéet. Lu xaraam lan la wax bu ko xool. Jigéen ju def yaramu neen, wala jigéen joo xam ne awraam mi ngi feeñ ci biti, wala góor goo xam ne awraam mi ngi feeñ ci biti, loolu lan wax bu ko xool. Ndax baahima sañ nga xool awraam? Loolu masalatu fiqhiya la. Baahima lay cosaan xool awraam dara nekku ci, waaye nag nit ki nag bu demee ba yëg boppam, ba gis awray baahima, ba yëg ci boppam nag, day xaraam ci moo xool ko. Jamono ji toll na foo xam ne gannaaw góor ak góor, góor day dem ba am bànneex ci moroomu góoram, jigéen ñi dem ba am bànneex ci moroomu góoram. Kon baahima moom rawatina, am na ñoo xam ne ni am bànneex ci baahima, muy fas ak mbaam ak lépp. Kon boo demee ba gis na kat mën na laa yóbbee fitna, day araam nga xool ko. Ki nga xam ne mooy damm gisam, Yàlla du koy wërsëgal mu am xalaawatul iman, maanaam day ne gëm Yàlla day neex ci moom. Ki nga xam ne mooy damm ak gisam, Yàlla day def leer ci xolam, xolam day leer naññ. Ki nga xam ne mooy xool lu xaram, kazalik, xolam day wow. Boo doo ko mën a waar ci Yàlla, doo ko mën a waar ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko waxee lii baaxut, nangam baaxut, du la déglu. Ki nga xam ne mooy damm gisam bañ a xool lu xaram, Yàlla da koy wërsëgal xikma, maanaam day am xam-xam yoo xam ne moom boroom xam-xam yi sax duñ ko xam. Moo tax ki ne wax Abul Xusayn al Warraq di wax ne: man gadda basarahu an muharram awrathahu llahu bi dalika xikmatan ala lisaanihi. Ki damm ak gisam ci lu xaram, Yàlla day def xikma ci làmmiñam, maanaam day xam xam-xam yoo xam ne moom sax du xam fu mu ko jëlee, du xam fu mu ko jëlee. Damm sa gis ci boppam day tax nit ki tàbbi aljana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: juróom benn yëf a ngi nii, bu ngeen ma warloo juróom benn yëf yi, ma mën na maa waat ne àjjana ngeen jëm. Bu ngeen di wax, ni ngeen wax dëgg. Bu ngeen diggee, ngeen matal seeni dikk. Ku leen wóolu, ngeen matal kóllëre ga. Sàmm seeni pëy, damm seeni gis, téye seeni loxo, maanaam bañ a jël yëfi jàmbur. Nee na kon gis nga bi muy lim lii dugal nit ki àjjana, boole na ci damm sa gis, bañ a xool lu xaram. Ki nga xam ne mooy xool lu ko neex, boyal ak gisam rek di xool lu ko neex, kooku amul kersa ci Yàlla. Wéet nga ci sa néeg yow kese, yor sa téléphone bu leer nañ, nga yor sa connexion bu doy sëkk, bu la neexee mën ngaa jàpp film tubaab léegi seetaan ko ba sa xol sedd, génn jàpp sa bopp, kenn doolu xamal dara. Waaye amal kersa ci sa borom tabaraka wa taala, xam ne Yàlla mi nga lay gis, nga bàyyi ko. Moo tax waaje bi nga ko laajee: waaw, noo def ba mën a damm sa gis ci lu xaraam? Mu ne leen: damaa xam ne gisug Yàlla moo gën a gaaw sama gis, maanaam Yàlla mi ngi ànd ak man fu ma mën a nekk, ma am kersa ci borom tabaraka wa taala. Moo tax Abdullah Ibnu Abbas nee na: yaalamu xaainata al ayuni wa ma tuxfi sudur. Mooy waajoo xam ne jigéen da koy romb, mu sàcc di xool ndaw sa, bu xamee ne ñu ngi koy xool rek mu sa gàtt. Abdullah Ibnu Abbas nee na Yàlla xam na sàcc bi ngay sàcc di xool ndaw si, Yàlla xam na ko, Yàlla xam na loolu. Kon rusal sa boroom, bañ a xool lu xaram. Ibnu Xajar moo ko wax ci Fathul Baari ci wax Abdullah Ibnu Abbas. Lan moo lay dimbali na nga mën a damm sa gis bañ a xool lu xaraam? Ñaanal borom tabaraka wa taala. Ñaareel ba, ragalal Yàlla, bàyyi xel borom bi tabaraka wa taala. Wéet nga ci sa nekk yow kese, loola neex seetaan, waaye nag bàyyi nga xel Yàlla, xam ne wa huwa maakum aynama kuntum, Yàlla mi ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk. Bokk na ci li la ciy dimbali mooy sellal say jaamu Yàlla. Yàlla kuy sellal ak jaamu Yàllaam da lay dimbali ci lépp loo xam ne nar naa agsi ci sa kaw ci lu ñaaw, da la koy fegal. Ndaw sa bi muy sàkku Seydina Yuusuf ba koo moyloo Yàlla, li bokk na ci li xettili Seydina Yuusuf day Mooy dafa bokkoon ci jaamu Yàlla yi Yàlla sellal. Kadalika linasrifa anhu suua walfahsha innahu min ibadina almuxlasin. Am na nuy jàng innahu min ibadina almuxlisin. Bokk na ci li tax nga mën a damm sa gis bañ a xool jigéen joo xam ne léwu la, denc soxna. Denc soxna bokk na ci lii tax nga mën a sàmm sa pëy, damm sa gis. Waaye nag buñ tollee ci jamono joo xam ne dem nañ ba cheral jigéen ñi, ba daanaka ku bëgg a takk soxna faaw nga am 4 millions, 5 millions jëm ci kaw. Ah, bu boobaa célibataire yi dañuy daw rek, bu boobaa kenn du mën a takk soxna. Njaalo gi daal di tasaaroo, xool lu xaraam gi daal di tasaaroo. Kon neen woyafal can li, can gi nañ ko woyafal. Loraange gi nga xam ne moo nekk ci xool lu xaraam doy na sëkk. Bi ñu defee njàngat bu mujj bi nga xam ne moom lañ def, boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy gëstu, ku mel ne Abdou Daim Al Kahil, muy gëstukat bu mag, nee na seetaan lu xaraam, moo xam ci téléphone la wala jigéen ju la romb sol lu bon nga fixé ko rek di xool, néewul la nag xool bu njëkk bi amoo ci bàkkaar, waaye nga fixé rek di xool. Nee na sàngara ak tux yàmbaa ni muy yàqee xelum doomu aadama ak xelum ak xolam, xool lu xaraam noonu lay yàqee yuurub doomu aadama ak xolam. Maanaam kii seetaan lu xaraam rek fu mu toll, yuuram day am problème, xol bi day am problème, xel mi day am problème. Sàngara ni muy yàqee nit ak tux yàmba, nee na xool lu xaraam fixé ko noonu lay yàqee nit. Loolu rek doy na sëkk ci ki koy def mu bàyyi ko.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى.